Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbir wa doy waar woo xew ci diwaanu Saalum lañ koy dooree, ñeel benn xale bu jigéen bu toll ci 16 at di wuyoo ci turu Kagey. Jamono bi yoon téye na ko. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nag, ña ko teg loxo ñoom ñoo di élément wu section de recherche bu gendarmerie bu Kaolack nag. Saa ba defee ko nag ci kanam procureur Abbas Yayaan bu Kaolack, xale bu jigéen bi nag liñ koy toppee sax nag mu daal nag mbirum sàkku ab xaritam bu nga xamante ni mu ngi toll ci 13 at nag, di ki turu Eskabu, ñu gën koo xam ci turu Xujja. Ñoom daal nag neen sa daal gannaaw nag ay weet yu nga xamante ni nag ñu ngi ko doon weet daal nag ci saa la xale bu jigéen bii nga xamante ni nag moom moo di Kagey nag daal di koy itam nag jël saa ba yegg ci kawam. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Yéene saay saa nag moom Kagey nag doon yóbbu xale bu jigéen bi nga xamante ni nag 13 ans la nag ca këram, daal doon tëj buntu ba li muy def ak moom nag, su paree daal mel dara xewul. Yaayu xale bu jigéen bi nag moo dem saa ba découvrir mbir moomee nag itam sax daal di ko yóbbu nag ci loxo yoon daal. Mbokk yi, ci enquête bi daal nag xale bu jigéen daal neen daal nag ka nga xamante ni moo di Kagey daal daf ko doon itam nag làmbatu di ko duwaate ba itam sax nag ni mu gisee nag ab deret daal di génn ci li nga xamante ni nag moom moo di yaramam. Mu nekk daal nag mbokk yi mbir mu doy waar wa nga xamante ni sax bi mu amee daal nag ngir sax ñu am confirmation, dañoo amal nag ay examen médicaux nag foofee ne ci l'hôpital Cheikh al Islam bu Kaolack. Loolu lépp daal nag mbokk yi rek ngir am daal nag mbokk yi ay firnde ca la nga xamante ni nag xale bu jigéen daal na koy wax. Jamono bi daal nag nga xamante ni mbokk yi ñu ngi ciy wax ak yéen daal nag moom xale bu jigéen nag jàpp nañ ko ba sax nag defeere ko ci kanam procureur Abbas Yaaya woon bu Kaolack, di xaarandi leen ana ban dogal la yoon di jël ci moom. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci maire bi nga xamante ni daal jamono bii nii ñooy liggéeyee ca kërub liggéeyukaay bii di ICS, maanaam daal Industrie chimique du Sénégal daal. Ñoom nag jamono bi daal mbokk yi maire ba fut lañ daal def saa takk nag ay bandaasa yu xonk nag ngir saa nakar lu baax a baax la nga xamante ni moo di faatub seen naataango bii nga xamante ni mu ngi yokki turu Ahmed Sène. Moom daal ab accident de travail nag moo ko daal ndax sax dafa nag daan daal nag ci la nga xamante ni nag moom moo di benn mande produit nag jaaree fa sax daal di ñàkk bakkanam biñ ko yóbbee l'hôpital. Ñooy liggéeyee ca bërëbu liggéeyukaay boobu nag jamono daal mbokk yi nag ñoom daal li ñu bëgg rek moo di sax yoon def liggéeyam ca la nga xamante ni nag moom moo di mbir moomee ne daal nag donte sax seen naataango bi faat na nag même itam sax rek neen daal loolu bu amoon daal jamono bi nag ñoom amuñu jàmm, amuñu salaam ci bërëb bi nga xamante ni dañ koy liggéeyee. Contrat yi baaxul, nañ leen traité jaarul yoon, tax daal nag itam sax ñoom ñu takk nag la nga xamante ni moom moo di ay morceaux yu ko di sàkku sax ca ña nga xamante ni nag ñoo di kilifa yi gën leen dimbali daal ngir nag ñu gën a mën a am daal la nga xamante ni nag moom moo di sécurité bu mat sëkk ci bërëb bi nga xamante ni foofee ne la ñuy liggéeyee. Mbokk yi, diwaanu Mbuur la ñu jëm àddu nag itam daal ci mbir ma nga xamante ni dañ ko doon àtte foofu nag ñeel daal benn waay bu nga xamante ni mi ngi yokki turu Sombel Fay. Moom nag daal liñ koy toppee rek moo nag dagg baaraamu benn waay bu nga xamante ni nag mi ngi yokki turu Birane Sall ci benn xeex bu nga xamante ni amoon na seen diggante. Ak itam daal nag lu mënti am daal ne nag coow li ko rek moo daal diggante sàmmkat ay baykat ci ay jur yu nga xamante ni daal nag ne daal nag duggoon na fële nga xamante ni nag moom moo di ci itam nag biir toolu ka nga xamante ni moom moo di Birane Sall moomu noonu, ci ay werante nag yu nga xamante ni nag amoon na seen diggante ci nag na jur yi génn ak itam sax moom moo suuf si daal. Loolu nag dem daal nag mbokk yi ba andi sax ab xuloo ba ka nga xamante ni nag moom moo di Sombel Faye mbokk yi daal di nag gor baaraamu ka nga xamante ni moom moo di Birane. Foofee nag mbokk yi la coow li daal jóge sax nag ba itam sax nag yoon daal di jël itam nag ay matukaayam ci la nga xamante ni moom moo di mbir mi. Loolu tax daal mbokk yi nag ci kanam atikab sax moom ñi nga xamante ni nag moom moo di Birane daal ay avocat am li ñu sàkku rek moo nag ñu jox ko ndàmpaayu 10 million ci li nga xamante ni nag moom moo di la nga xamante ni nag jot na ko dund ci itam nag baaraam boobu nañu daal dagg. Ak itam daal nag lu mënti am sax benn waay bu nga xamante ni mu ngi ci turu Khalifa Ababacar Sarr, moom itam nag daal di sax itam nag témoin ci la nga xamante ni nag moom moo di mbir mi, ndax daal nag neen saa daal moom itam waajuram bu góor jot naa jàppante ak ka nga xamante ni moom moo di Sombel Faye. Loolu nag daal nag mbokk yi ñëwaat sax ci li nga xamante ni nag moom moo di situation yi am diggante sàmmkat yi ak itam sax baykat yi ci wàllum jur yu nga xamante ni yenn saa dañuy dugg nag ci seen tool yooyee ne. Ak itam daal nag lu mënti am daal moom procureur nag li mu sàkku rek moo di ñu tëj ka nga xamante ni moom moo di Sombel Faye daal 3 atu kaso yoo xamante ni daf ko tëdd nag gannaaw sax mbokk yi ñaawteef yooyu mu daal di amal ci naataangoom boobee ne. Mbokk yi, ñu itam ne at daal nag ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément wu commissariat d'arrondissement bu Diamaguène Sicap Mbao daal nañ ko amal nag daal teg loxo daal benn waay boo xamante ni nag moom sax mbirum sàkku lañ koy toppee. Loolu nag mi ngi amoon sax diggante 2 fan ci weeru juin 2026 ak 3 fan ñeel daal nag mbokk yi sax ka nga xamante ni nag moom lañ jorti ni moo def loolu daal nag neen daa waxtu 14 heures daal jàpp nag benn xale bu jigéen bu nga xamante ni nag saa wérul nag daal di koy nag yóbbu ci itam nag benn bërëb bu nga xamante ni daal foofu la ko doon sàkkoo.
Ak itam daal nag lu mënti am sax dañ daal nag jàpp nañ ko ba itam sax amal nag la nga xamante ni moom moo di ay enquête ngir xool dëgg-dëgg ba xam daal moom mii nii liñ koy toppee itam nag dëggu naam déet laataa ñu koy itam nag mën a teggi loxo. Mbokk yi nag si chambre criminelle bu tribunal bu grande instance bu Thiès nag daal dina joxe verdict benn borom kër boo xamante ni nag sax moom neen daal nag doomam sax lañ doon wax ni daf ko doon daal di nag itam tëddee, di wokki turu M Samb, dëkk nag foofee ne ci diwaanu Pekes. Moom sax neen daal nag depuis atum 2024 ci mois de juin daal dafa amoon jafe-jafe ak yoon nag ngir tuumaal daal ak ab doomam boo xamante ni mu ngi toll ci 8 at. Mbir mi nag ñu ngi ko doon ate sax bisu 13 ci weeru mai atum 2026 foofee ne ci diwaanu Kees kaay ci chambre criminelle bi. Waaye daal nag neen daal nag moom yoon daal dinay teggi loxoom ci moom. Ci fàttali daal nag neen sax daal yaayu xale bu jigéen nag moom moo itam nag daal di porté plainte nag ñeel daal nag ay préliminaire yoo xamante ne nag dafa amoon sax ci li nga xamante ni nag moom moo di diggante moom moomee nii ak nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi. Ci noonu sax nag la ay plainte nag daal di am sax bañ jàppoon ko moom mi nga xamante ni nag moom moo di wajuru xale bu jigéen bi, bañ tëj ko kaso. Waaye daal nag jamono yi daal nag mbokk yi yoon teggi na ko loxo, amul dara loo xamante ni ñu ngi ko koy toppee. Mbokk yi, lu doy waar itam nag daal di xew foofee ne ci diwaanu Njum ñeel nag benn enseignant boo xamante ni nag mi ngi yokki turu F Konté, toll ci 41, moom daal nag di am homme marié, am ñaari doom. Daal neen sax dañ ko nag daal di nag teg loxo daal nag ndax daal dafa am benn élève am boo xamante ni daal moom la doon itam nag doon sàkk, waaye nag ñu ko toppi sax mbirum daal viol ak itam nag mbirum détournement de mineur. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Waaye daal nag xale bu jigéen moo sax nag toll nag 15, di wokki turu SB, dëkk nag foofu nekk ci diwaanu Jagere, di élève en classe de CM2. Jamono bi daal nag mbokk daal nag gannaaw sax ba nga xamante ni amoon nañu ab garde à vue ci moom daal, yóbbu na ko nag fële nga xamante ni moom moo di ca parquet bu Saint-Louis, di xaar rek mbokk yi ana ban dogal le procureur de la République di jël ci moom mi nga xamante ni moom moo di enseignant bi. Mbokk yi, dañ koy tëjee rek ak itam nag rencontre bi nga xamante ni daan nay am démb, mu di nag visite bi nga xamante ni moom njiital mouvement Thiès d'abord di maître Habib Vitin daal dina koy amal nag ci wetu nag ka nga xamante ni moom moo di Monseigneur André Guèye di archevêque bu Ndakaaru Ndiaye. Mu nekk daal nag mbokk nag ab rencontre bu ama am solo bu nga xam ne daal nag moom Habib Vitin nag daal di rafetlu bu baax baax taxawaay bi nga xam te nag moom Monseigneur am na ko, waaye tamit gën a feddi wala itam nag ko kóllëre bi nga xam te ne dox na seen diggante ñoom ñaar ñoo ñee ne. Visite boobu nag daal itam nag nekk saa nag lu nga xam te ne mbokk yi rafetlu na ko bu baax a baax nag moom Monseigneur André Guèye nag ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne daal nag mu ngi koy gis saa su nekk rek Habib Vitin ak mouvement Thiès d'abord di ko amal ci biir réew mi, waaye itam nag rawatina sax nag fële nga xamante ni moom moo di Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Ay kàddu ñaax ak itam nag sax kàddu yóbbal daal nag moom seen Monseigneur nag jàpp ne daal tey ji daal gën a am solo itam rek moo daal nag gestu askan wi itam nag xam sax bu baax a baax nag la nga xamante ni moom moo di fu ñu itam nag mën a jàppalante ak ñoom gën ci itam nag sax bu baax a baax. Moom maître Habib Vitin nag mbokk yi sax gannaaw rencontre boobu nag daal nañ nag réitéré bu baax a baax engagement bi nga xamante nag am na ko ci biir Thiès kaay itam sax, rawatina nag mbokk yi ci élection yi nga xamante ni moo doon jëm moo di sax nag élection locale yi nag itam sax déclaré nag candidature am ci ville de Thiès ak nag sax la nga xamante ni moom moo di ñett ci commune yu nga xamante ni daal ñoo nekk ci biir Thiès kaay. Ndax jàpp nañ daal tey jii candidat wu mouvement Thiès d'abord daal dinañ ko saf sàpp sax ngir nag mbokk yi gën a taxaw ci li nga xamante ni moom moo di soxla askan wi. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu, daa am benn koñ boo xamante ni daal mu ngi ci Ndakaaru Njaay maar détaal nag ay xeetu mala yu doy waar. Xam naa ne sax bëgguma ko tudd, waaye daal dama leen di bàyyi rek ngeen déglu maanaam xeetu maanaam mala yooyu di génn foofu. Te nag ñoom jamono bi daal am nañ ci tàng bu mat sëkk. Ñu bàyyi la ngeen teewlu ko.
Ba ma jógee marché ñëw di ubbi fee magasin bi, ma mel ni rek ma defal nii, fu ma defee nii rek gis jaan boo xam ne ëpp na 2 mètres, vert noir laa gis, ëpp na vert noir laa gis, ëpp na 2 mètres. Mu génne affaire ñaari affaire ñuul yi nii, lëmasu lëmasu fixé ma. Damaa këf fekk amoon na xale bu toll nii, bu ndaw bu toll nii, soxna dama ko këf rek sànni ko ci mbeddam di yuuxu, dem yuuxu yi ma yuuxu moo jàpp ni sama baat bi mun daal nii waaw. Man personnellement maa ko gis, man kenn nettalu maa ko gis sama bopp. Maa ngi koy doog a gis, maa ngi doog a gis jaan ba ma fi ñëwee ba léegi, ça fait 17 ans, maa ngi doog a gis jaan toll noonu. Jaan mi ngi fi doog a feeñ démb laa ngi koy doog a gis, à part bi ma sama wujju pecceeg bi wax ne moom gisoon na ko. Maa gis bi may gis ëpp na 2 mètres, ponkal toll na nii ci ba taawaay, maa ko gis. Maa démb damaa génn yuuxu ba sama baat bi dafa dee nii waaw.
Ba nga ko gisee léegi, naka nga koy dundee si kër gi?
Démb nelaw ma dara, dama toog ci guddi gi rek naan Yàlla tef, Yàlla tef. Bëggoon na dem sama kër, suñ kër ngi fi benn télé, bëggoon na dem ak sax samay doom. Sama jëkkër na ma toogal, man maay sa kilifa, toogal. Ma daal toog ba ma xëy ma wax damay dem toggi, mu ne ma noonu toogal fii laa toggee, fii bale bi nekk. Ma daal sama fit bi dal non dal sama tey sama kër xarit laa sangoo, ba ma gee ndox fii laa tuuree ndox, ci mbedd mi laa toogoon.
Ma ne ma gis sama borom kër ñëw, ma ne xaaral ma dugg ci biir dallu, mais daal instant yii moom dalul de, instant yii moom dalul, wax dëgg Yàlla.
Yëpp ab xale bu ko doon yar moo leen ko teg.
Xale bi moo ñu ko teg, wax dëgg Yàlla, te dëkkatuñu fi, dem nañ. Te monsieur le maire ñëw na, chef de quartier ñëw na, soxnaam ñëw na, mais man daal sama xel dalul. Man daal jaan yi daal bu ñu ci mënoon dimbale ba rek jaan yi dem daal moom a gën a waaw. Loolu daal amoon li ma ciy wax.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Soxna Diallo.
Soxna, ñu ñëw seet si woon leen par rapport ak jaan yuy feeñ seen dëkkuwaay. D'ailleurs jaan bu njëkk a feeñ, ñu ne si seen kër gii la feeñee woon. Naka la demee woon bis boobu ak kañ la woon?
Bés boobu dimanche ma jaay jee Sonko bi, bu ma ñibbisee noonu ay 1 heure du matin noonu, ma ñëwee ba fat bagage yi ba tëdd noonu, ma jógaat même 4 heures du matin bi noonu, ma jógee jël satale dem si douche bi. Ba ma demee gis ko, jotuma jonkon, ma gis ko rek tëb yuuxu woo sama jëkkër mu ñëw xool, fekk mu demaat yoonam, mu réer, ma gisuñu ko. Ñu xëy wax expliqué ko waa mairie bi ñëw, ñëpp ñëw, sapeur ñëw, ñu tegal leen lépp, même wax daal ñu tegal leen yëpp. Ba guddi gi noonu côté yooyu ñu ñëw di jeex affaire bi fii si biir mbaar mi, di ko jeex di ko jeex. Sama jëkkër moo dugg ak ki doon jeex affaire bi ba jàpp jaan bi si loxoom, dugal si saak bi. Pour ma kii ñëw na, commandant ñëw na, commissaire ñëw na, ñu ne lii mënuñu koo xool sa ñun seen yaram day doon nanguwu ko. Jaan xaw na kii tuuti daal. Waaw, xaw na yeew la, yeew. Xam nga Dakar xamuñu yeew, jaan la ñu xam. Yeew la, yeew yeew. Waaw. Démb nag kii dafa ñëwaat jóge marché, ñëw ubbi magasin bi, gisaat jaan bi mu jénnaat, c'est la même chose, beneen jaan jénnaat. Déedéet, déedéet, bokkul, bokkul ba tey. Jaan daal xaw ma dañ fee jur, xaw ma daal.
Bu weesoo beneen kër bi bu fa génn démb, fii nii bu ngi njëkk bi génnoon, beneen génnaan na fi.
Waaw, beneen génnaat na démb fii, mooy kii def diggante 10 heures 9 heures. Jaan yi daal benn xale moo ko yoroon si étage bi nii ak ay xaj. Waaw, da ko fa yaroon. Kenn xamul nag ñaata jaan la daal, te comme ni jaan bi tamit kenn xamul ba kañ la fi dugg, ndax man damaa dugg rek tombé si daal yem si, xaw ma kenn xamul ndax jaan bi dañ fee jur wala lan daal, kenn xamul.
Ku ko doon yar, xale bu ko doon yar.
Ñoom toxu nañu, dëkkuñu fi, waaw.
Ba ñuy toxu dafee ba jaani wala naka la mbir?
Kon ñoom yéeg, chef de quartier yéeg na ak jabaram, gisuñu dara daal, ñu ne dara nekkatu fa, dégagé na yëpp, waaye jaan ba xam naa daa tas daal, dafa tas, waaw, dafa tas, waaw. Bu démb bi ak bee muy ñaar, bu feeñoon démb gisuñu ko. Waaw, fii moom génne nañ fi benn ak bu ñu jàpp fi démb bi kii gis démb gisuñu ko, dafa dem. Waaw, dafa réeraat ma gisuñu ko, waaw.
Kon yéen xamu leen daal ñaata jaan moom moo fi nekk, da ngeen di gis rek.
Dañu à peu près xamuñu.
Naka ngeen koy dundee ak nii?
Ah, metti na trop, ndax wóorul, dañoo njaboot yor ay xale yu ndaw. Ba barki démb suñu doom yi fanaanuñ fi, ñun ñoo gëm Yàlla rek, di yaakaar Yàlla yonent bi, tëdd fi tëj suñuy buntu, daawuñu tëj suñuy buntu, ndax ku ne xam na affaire bi danger la, wóorul. Jaan si kër wóorul, ku ne xam na ne wóorul. Dañoo njaboot yor ay tuut tànk, suñu doom suuf la ñuy tëdd, ku ne xam na ne wóorul. Ku ñu si ndimbal, ku ñu si jàppale, loolu rek la ñuy sàkku ndimbal.
Fi mu ne nii kër gi ñu dugg, ñu ngi gis yéen a ngi génnee bagage yi di defar ak.
Waaw, lépp booba tey gis nga démb fii dañ ne nañ ko buntu tëj buntu kër gi, togge si mbedd mi, fii lañ doon togge démb si mbedd mi, ndax dañ ne nañ tëj buntu kër gi, wóorul, wóorul. Ñu ay jigéen ñoo fi nekk, góor ñi dañuy xëy liggéey, ñu ñoo fi nekk suñuy njaboot.
Jël ay jaan di ko yar si ay dëkk.
Ah, wóorul, ku ne xam na ne wóorul. Jaan dafa danger, jaan du nekk si kër, du nekk si ay kii, jaan si àll lañ ko xam, waaye du nekk si ay kër, wóorul. Këru jigéen, ay xale yu ndaw, wóorul. Mun na la indi leen man koroog leen moo na ma see jur si douche bi, waaye Yàlla def sutura rek ak sama liggéey ndey, sama barke baay ak sama xol wallu ma ak Seydina Mohamed, waaw.
Bi lan lay doon? Sàkkuteef bi lu ngeen di sàkku?
Lu ñuy sàkku?
Si ñi nga xamante ne ñooy seetaan, si ñi nga xamante ne ñoo di autorité yeeg yi.
Ah, ñii seetaan dañu ñëw seetaan di wax loo xam ne tamit sax yéen nekkul, am na ñoo xam ne ñoom ñu ngi wax loo xam ne nekkul sax, ndax ku la si wax dinaa gis naa gisuñu jaan. Man maa ko njëkk a gis man, muy dimanche boobu 4 heures du matin maa gis ak sama jëkkër ak ñi ko ñëw jàpp si mbaar mi ak ki gis kii démb bu mu gis démb si mbaar mi. Waaye keneen ku la wax ñuy seetaan leen am na dañoo yokku kaa amul. Ñun ñoo mën a wax lu nekk si jàmm, ñoo gis ñoo xam, waaw. Leneen su waaye wax rek nekkul, bañ see bëgg ñu dimbal. Xool sama tànk bi, xool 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 tànk bi daanu, dama tiit ba daanu. Te lee moo na see am booba tey dama feebar, xaw mat pour man jaan bi sama kaw yaram la nekk wala maa ngi ko gis ni jàkkaran neexul, taloo lekk taloo naan fan tey fii lañ toog togg démb si mbedd mi.
Jaan bu mujjee génn fii la feeñee. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay bu baax a baax a baax. Sant tur bi Ibrahima Lo la.
Si phénomène bu am si seen quartier bi di ñaari tali, non Grand Dakar, ak ay jaan yu ñu ne moom moo nekk di génn si seen kër yi.
Waaw, am rek naqar ak tiis, mais nekk loo xam ne lu ñu gënal la. Wax dëgg si Yàlla, feeñ na fi yaakaar naa ñetti yoon, mais nag même pas du nekk benn, nekku benn kër gi nii, ñetti kër la feeñ.
Mais nekk suñu kër la feeñee yëpp nag si kër gi la. Mais nag ba mu mujj génn, fu mujj a feeñee nag, ñaari kër ñoom ñoo dend. Même pas ñaari kër sax, benn kër la woon, mais léegi dañ ko espace mu nekk ñaar. Mais diggante fu mu feeñee woon ak feneen fi, parce que diggante boobu dafa am pax. Waaw, si pax boobu noonu xam naa daal bañ ko ba mu feeñee fee dafa daw duggaat si feneen fi. Ala fee suba sa lendemain bi si lañ ko soog a gisaat daal. Parce que mën na 4 mois ba 5 mois daal. Waaw, diggante boobu noonu lañ ko fi soog a nemmeeku. Waaw, di ba mu njëkkee génn xawoon na, amoon na espace bu xaw a gudd tuuti diggante ak foofu ak suñu kër, xawoon na gudd tuuti. Mais ba mu feeñee foofu noonu, man nag loolu fekkee wu ma ko nag, mais dañ ne si beneen néeg la feeñee foofu noonu, mais jotoon nañ ko génnee ba jël ko yóbbu ko. Boobu moom xaw ma ñan ñoo ko yóbbu woon, parce que boobu fekkul ma fi, boobu fekku ma fi woon. Waaw, boobu moom fekku ma fi woon. Waaw, bii nii mujj a bu à la fin ba mu feeñaatee nag, boobu waa ISRA laa dégg, ISRA ñoo ko kii. Waaw, ñoom ñoo ko jëloon récupéré ko yóbbu ko. Waaw, ñu yóbbu ko. Mais sa lendemain bi nag si la soog a feeñ suñu kër. Waaw, si waañ bi la feeñ. Waaw, si waañ bi la feeñ, parce que waañ bi dafa amoon benn pax, benn espace boo xam ne dafa jokkoon ak beneen kër gi. Léegi nag ba mu feeñee foofu noonu, am na benn grand moo ñëw jot ko rey daal. Ba mu ko reyee après ñëw nañ récupéré ko yóbbu ko. Waaw, yóbbu nañ ko, waaw.
Ndaw la wala yu mag lañ wala yan melo lañ mel, même façon jaan yi la wala?
Mais jaan yi moom bëri na ay façon, parce que bu njëkk a feeñ ak bii nii bu feeñ démb nekkul benn, parce que bu njëkk a feeñ moom moo gën a rëy sax bu feeñ démb. Waaw, parce que gars yi nag ñu ngi naan nag bu njëkk a feeñ moo nekk yaay ji, mais bii doom ji la, loolu la ñuy wax.
Yéen ñu dëkk fii si seen i dëkkuwaay ngeen fiy gis mbir yi ni mel, naka ngeen di dundee situation bi ak tiitu leen wala amu leen ay yenn ay ñàkk xel mu dal par rapport ak dëkkin beeg fanaan beeg yi ni mel, gis si bu ngeen gisee jaan yi nga xamante ne ñu ngi fiy feeñ ak a feeñaat?
Waaw, xam nga jaan moom neexul dëkkat, parce que nit ki moom buñ ne jaan feeñ na fenn rek force nga tiit. Waaw, jaan moom ku ko gis da ngay daw, yaakaar naa ku ko gis dawoo bëriwul, yombut. Waaw, koo gis moom di nga daw, mais lépp la ñuy xam ne lu Yàlla dogal la rek. Waaw, xëy na jaan moom bu Yàlla waxee dina feeñ fii dina feeñ, waaye nag mu loo si dañ si def attention, di si moytu, di ko naqarlu nag, parce que nekkul lu ñu neex. Suñu amoon lu ñu gënal fii, parce que jaan mosu fi feeñ, mosu fi feeñ, kenn mosu fee gis lu sew sax di si génn ak yooyu noonu quoi. Dañ daal xëy na daal feeñ na, Yàlla def na récupéré ko, gaañut fi kenn, matut fi kenn, récupéré ko dem nañ daal, waaw. Jotu fi gaañ kenn.
Booba nga xam ne commencé na feeñ seen dëkkuwaay yi, yan jéego ngeen si jot a dox wala bu ngeen amee message bu ngeen siy lancé yéen ñi nga xamante ne yéen a fi dëkk, lan lay doon?
Waaw, jot nañ si, dox nañ si ay jéego, parce que ba mu fi njëkkee feeñ it xool nañ, mais nag fu mu feeñoon ak kër gi soree na soreewul, mais buñ ne jaan feeñ na rek sa xel du xaw a dal, du dal, il faut nga xaw a tiit, da ngay xel ki ne dina ñëw fii wala du fi ñëw. Waaw, nga si am xel ñaar, mais keroog jour ba mu fi feeñee rek si lañ soog a gën si jóg daal. Waaw, xam nga Sénégal moom bala ngay gën a mën a jóg rek forcé mu laal la, bu la laalee si la ñuy gën a mën a jóg. Waaye ñu ngi doon def attention bu baax a baax, di ko bàyyi xel nag, wax dëgg si Yàlla.
Fii seen dëkkuwaay la, yéen a dëkk seen dëkkuwaay, da ngeen leen fi fekk wala da ngeen jékki saa yi di gis situation bi ñuy ñëw di leen fekk si, wala naka la ñuy feeñee fii nii? En fait loolu laa comprendre ba xam fii seen zone la wala.
Sun waaw, fii suñ zone la, suñ zone la, dëkkuwaay bu rafet lañu fi dëkk, wax dëgg si Yàlla, macha Allah.
Jaan yi fiy feeñ, ndax fii seen zone la, dañ fee bëri wala que da ngeen di jékki saay rek un bon jour gis ñu apparaître fi wala?
Non, jaan moom wax dëgg si Yàlla bëriwul fi moom. Lii moom mu ngi fi soog a am. Waaw, lii moom mu ngi fi soog a am. Jaan moom bëri fii sax du place su jaan quoi, du place su jaan, wax dëgg si Yàlla.
D'accord, lan ngeen si sàkku?
Ah, ñu koy instant yii dañuy sàkku rek, nañ ñaan Yàlla rek buñ ko fi gisati. Waaw, ndegam dem na daal, nañ ñaan Yàlla na Yàlla bu fi jaan amati rek, loolu rek la.
Loo ñu mën a wax si jaan yi nga xamante ni moom mooy feeñ fii si seen dëkkuwaay, bu si mujj génnee seen kër fii si seen biir waañ?
Ah, démb ci mardi bi la génn suñu waañ bi. Dama ne sama doomu góor bi, ah, comme ñun ñoo taqaloo kër te jaan am na fi léegi, doo ndax doo ñu génneel suñu bagage ñu garaminaas waañ bi xool ba xam ndax amul foofu pax.
Far amoon njort bu ñaaw.
Waaw, ndax suñu kër yi ñoo dend. Léegi bu mu génnee bagage yi, bu muy génnee commencement bi la gis génn bi, balaa moo génne bagage yëpp fekk rëcc na ci pax bi. Léegi ci guddi gi sama doomu wujju peccorgo bi dugg fekk ko foofu, après ci la yuuxu, xale yu góor yi ñëw ñu rey ko. Mais bu verte la, waaw.
Nee nañ bu vert vert gris la daal la ñu wax, mais nee nañ jaan yi moom bi ñu beneen kër gi fu mu fi jaan yi njëkk a feeñ ak bi ñu gis ak bi ñu rey bokkul. Waaw, bi ñu rey suñu kër bu ndaw la, mais bi ñu gis fee moo ëpp, bi ñu njëkk a génnee ci kër gi moo ëpp. Waaw, ñun nag fu mu toll ne ñoo ngi ci tiit, dañoo tiit, dañoo jaaxle. Waaw, ndax dañoo yor ay xale tamitam, ay xale yu ndaw dañoo yor, te dëkkuwaay bi dafa xat, kër yi dafa xat, néeg yi dafa xat. Loolu la, loolu daal moo ñu xaw a tiital.
Ni mel bi ngeen tëddee da ngeen nelaw?
Waaw, daal duñ nelaw kay, defuñu ko démb ba léegi. Bu ma la nee depuis lundi ba tey gëmuma bët, ñemewumaa gëmma bët moom, wax dëgg moom dañoo tiit, waaw.
Fan la ñuy jógee?
Jaani kay benn nee nañ benn xale moo ko doon yar, wante daal yóbbee nañu fitna, waaw, ci koñ.
Koñ bi la ko doon yar.
Te ñun bu jaan yi réeree la ñu doog a xam ne sax ci koñ bi am na ay jaan, ndax ci jaan toog foofu am dëkkuwaay foofu amul ndox, du taw jot du ba mu taa. Ñun bu tawee mosuñoo indoone fii, wax dëgg, wante nag ñun daal jaaxle nañ.
Léegi ki nga xamante ne moo ko doon yar anam ku ngeen dégg ne moo doon yar?
Tuxu nañ, ay dëkkandoo lañu woon, tuxu nañ.
Kon mu ngi noonu, ñu ñoo ko déggandoo mbokk yi. Xam naa rek ñu ña nga xamante ni daal seen xam-xam màcc na ci loolu, ñu gën leen dimbali, ndax nag soxla nañ leen loolu bu baax a baax, ndax daal jamono bii daal ñoo ngi gis ni rek itam surtout bu nawet bi ñu daal yu bëree bëri ci yu mel noonu daal dafay génn. Du ñàkk nag am ñoo xamante ni dinañ leen jàppale bu baax a baax buñ jéggee cri de cœur bi mbokk yi. Mbokk yi, seen yóbbalu bis tey bi nag lenn la, mu di yenn saay yenn ci ay ànd yoo xamante ni ay nit dañ duñu bàyyante xel ba ñeneen dugg ci tas ko, mu di ci diggante ay néegu sëy, diggante ñu bokk ndeeg baay, diggante ñu bokk baay, diggante ay xarit, wala sax diggante nag mbokk yi sax ay nit yoo xamante ni kat ñoom ñoo bokk benn organisation, te lenn rek moo koy waral yenn saay mu di xalaat yu ñaaw, wala nit ñëw xam bu taal ku nekk naan dafay dof dof lu rek, dinaa ko wan ni mag gën a dof ba lépp yàqu mbokk yi. Bu ñëwee tey yi ci néegu sëy yu bëree bëri, li ko yàq rek moom moo di supporter yi, ndax jigéen day toog biir néegu sëyam di sëy, demul dikkul, nit ñëw di ko andil information naan ko sa jëkkër nangam, sa jëkkër lii, sa jëkkër laa. Ba sax tey ji yow jigéen boo amoon intention toog ci sëy bi, da ngay jug dem sa yoon, da ngay ne kon naa dem ndax ñii li ñu wax mooy dëgg. Alors que dañoo nekk ci jamono boo xam ne da ngay gumba tëx lu bu bëggee avancer. Waaye tamit nag mbokk yi, ci yërmande bi nga xam ne dem sax ba ñàkk ci ñu bokk ndeeg baay, da ngay gis léegi Sénégal kërub lëmb, borom kër ga bu génnee àdduna léegi dañuy gis ay jaasi génn ak ay paaka ci xeex ngir miraas. Te nga xam ne nag loolu démb amul woon. Këru léegi bi borom kër yi demee ba léegi mbokk yi, xuloo ci robinet, xuloo ci courant. Mais ndax loolu mbokk tey bu amee ñaar ñi bokk ndeeg baay di xeex ngir ndono, bu kenn deewee sa morom dina la ñaanal. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye tamit nag ànd bu doon ànd bu mën ci am, muy ànd homme politique, ànd association ak yeneen yeneen mbokk yi, ay principe moo ko waralal, waaye dëgg moo ko waralal. War ñoo topp rek intérêt, ku nekk naan sama intérêt laay xool ba yàqal lépp mbokk yi. Kon yàlla na Yàlla def jàmm foo waa nekk rek ci biir réew mi. Ziar nañ leen bu baax a baax. Allahu yaayu émission bi Adja su koy Diouf, ziar ko bu wér. Ah, suñu papa Alaaj Maodo Mbaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Si Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu. Sama yaayu bopp Adja Maada Diop, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nga xamante ni nag moom suñu yaay la, suñu lépp la, macha Allah, dañu accompagner ci bëree bëri, ci ay conseil, ci ay ñaax. Ñu ngi koy nuyu bu wér ak sama jigéen soxna Aïssa Kane. Waaye nag mbokk yi, nuyu bu baax a baax nag Oustaz Medoune Diop di Oustaz diaspora bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax, moom itam jox ko wàccuwaay, macha Allah. Waaye itam nag maa ngi nuyu bu baax a baax, macha Allah, Oustaz diaspora bi bu di Oustaz Medoune Diop. Waaye itam nag Alaaj Cheikh Thiam ca Italie, maa ngi koy ziar bu wér, di sama nijaay bopp moom itam. Haji Ibrahima Gueye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Bëgg fàllu di sama xarit, sama soppe. Ah, maa ngi nuyu itam nag bu baax a baax Ali Thiam, sama xaritu bopp, maa ngi koy ziar. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam nag ñu ngi koy ziar bu wér, di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora. Waaye itam nag noonu la ñuy nuyu bu baax a baax soxna Mame Diarra Ndione, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Nuyu itam nag bu baax a baax Jaara Clarisse di sama jigéen bopp, borom nga laxi, ziar nañ ko bu baax, macha Allah. Jaaw Barcelona, maa ngi koy nuyu. Hadj Moussa Dia Kidira.
Moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ismaïla Sarr, maa ngi lay ziar. Ismaïla Hadj Ibrahima Mbodj, maa ngi lay ziar bu baax yow itam, macha Allah. Soxna Awa Huna Siru, maa ngi lay ziar bu baax, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax soxna Aminata Dieng, ñu ngi koy nuyu bu baax. Yaat ma Seck, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ak ren itam nag njabootu Adja Wadu Fofana, ñoom itam ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ama Thiam amul njëriñ, waaye naa ko nuyu rek, macha Allah. Moom ñoom soxna Aminata Thiam, maa ngi leen ziar bu baax, macha Allah. Ak képp rek koo xam te ne yaa ngi bàyyi xel. Soxna Adiña itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Adja Dior Fall Ndiaye maa ngi koy nuyu. Maa ngi nuyu itam nag soxna Aminata Diop, Kevin Massé, Matar Sarr, yéen ñëpp rek, macha Allah. Mansour Ndion Ndion Kaana, ak tamit nag macha Allah Badara, maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Thiès. Kon mbokk yi, moo noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ne moom moo di seen fait divers du jour ak seen revue de presse gannaaw seen motivation du jour. Mbokk yi, ñaanal nag borom kër gi, Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, macha Allah. Kon daal nag mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon sànq rek, pour képp ko xam ne daal itam terrain yi ñor na la daal, mën nga ñu message ci suñu numéro 76 290 40 33, ñu gindi la, orienté la, mbokk yi, ba ngeen itam nag am seen terrain bopp. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.